Flores Ruiz. They say she was deliberately distracting the federal
Kaliphone, may ma, may ma, coupeel ma expliquer.
Went through a Side exit of the courtroom.
Coupeel. Coupeel. Yàggul. Boo may ma, boo xoolee vidéo yi ci boppam, da ngay gis seen looye yi la ñu àndal, ñu leen di téye. Ci fin bi am na benn xale bu góor bu ñu téye, mu sol sabadoor, muy fipp ne day daw. Immigré yi ne ko police kii ko. Yàggul, vidéo tey la. Vidéo bi looye bi taxaw pour wan la ni avocat yi ci boppam, juge yi, ñoom ñooy ñëw fekk ICE ne leen kaay leen, diw ak diw ak diw ak diw, ñëw leen ngeen jël ko, tëj nañu keesam. Ndaw soosu nga gis mu sol robe bi, moom mooy juge bi, moo jug ñëw fekk waa ICE fi ñu toog, mu ne leen am na ñu ñëw doon indi si seen kees, seen asile tey la woon seen court. Ñooñu juge naa leen ba pare. Taxawal seetal, bul déglu commentaire yi ñu naan yàggul. Nii la ñuy def, yu bees tàq laa la yónnee. Waaw, taalal.
Bii nii.
Taalal.
Right there was released by the county.
Juge baa ngi noonu taxaw. Dégguñu anglais moo tax juge bi waa.
Talking with ICE agents.
Lii New York la, bii ma la wan nii, bii ma la wan nii New York la. Borom sabadoor boobu dëkku ñoom neex a dëkkal la dëkk. Xam nga ñoom ñooy daw, ñooy fippu te bu xam mooy ñiy toog ci live fi rek, soo waxee ñu naan la day duul, waxul dëgg. Comprendre nga? Ñuy toog ci live fi, soo waxee ñu naan la day duul, waxul dëgg. Tey ñi doon weddi waxu nit ñi, ñi leen di xelal, ñi doon weddi waxu nit ñi naan leen daxaleen nii, moytu leen nii, ñooñu tey ñooñu ñooy dem ci ICE ñu leen di jàpp. Waaye ñi nga xam ne ñoom daan nañ déglu nit ñi, su nit di wax ñu ne ah, kii li mu wax kat am na fu mu ko teg, kii li mu wax c'est intéressant, ñooñu kenn jàppu leen tey. Respecté nañ seeni asile, lijjanti nañ seen asile, ñu ngi liggéey, amuñu fi benn problème, amuñu fi benn fitna ak immigration. Am na ñoo xam ne ñu ngi dem wuy ji juge, juge yi bàyyi leen ñu ñibbi si waat ci jàmm ak salaam.
Allah.
Parce que ñooñu dañoo xam fi ñu war a teg seen tànk.
Vraiment.
Yaa ngi dégg? Mais dof yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw, jànguñu, dégguñu naka ngay demee si juge di sol sabadoor, di takk ay kurus ci sa bopp bi, sol laafa, ñu lay jàpp, ICE agent di la jàpp, nga naan da ngay daw di fipp. Fii daw amu fi de. Booy dem ci juge, waxoon naa leen ko premier jour, da ngeen di sangu ba set, sol chemise, jël tubayu gën nga tubayu costume ngay sol. Su ngeen solee costume sax du leen jàpp ndax miinu leen ko. Tubayu super sang ngay sol, sol chemise bu set wecc, ñu paase ko mu bañ a froissé, nga wat sa bopp bi ba mu set, am comportement bu baax, parfum wu xeeñ lu neex. Buñ nee suba ngay dem ci juge bi, nga sangoo xeme, sa xet gi deñ, nga bomb sa poqotaani def ci lingom. Boo jàkkoorlu juge bi sex tàngal, booy wax xet gu neex di génn ci sa gémmiñ gi, juge bi dalay respecté. Waaye nga xëy sol sa sabadoor bu zone, mel ni ku ñuy ndëppal, mel ni uul, teg ci kurus, sol mbaxane, ñëw taxaw ne juge bi góor jigéen laa. Juge bi dala naan góor jigéen bu modde nga. Loolu lañ leen bindal, genn wàll gi yëpp moom lañ leen bindal. Te waaju tudd Nóorey ni moo leen ko bindal. Man de ñi ma woo ne ma mbaaya feuille yaa ngi nii, ma liir ko. Xam nga man nag bugguma génne seeni feuille, bugguma génne seeni information, waaye dañ ma ko wan, ma gis ko, ma ne leen ku leen ko bindal, ñu ne benn xale bu góor bu tudd Nóorey ni. Xaw ma nag kuy Nóorey ni, waaye sa der yàqu na. Yow moom bu yaboo nga lijjanti lii. Xale buñ ci delloo de te yaa tax dootoo ko defati. Nóorey ni moom sa tur yàqu na. Nee nañ yow la ñu fay $500 nga bindal leen ko, bindal leen même histoire. Ñu dem jàkkaarloo, je suis homosexuel, mon pays on me frappe, xaw ma lan ak lan, on me persécute, dañ leen di suul, dañ leen di nàngam. Loolu du asilu góor jigéen. Góor jigéen booy def asile da nga koy dund. Bu juge bi jàkkaarloog yow ngay wax ak moom, xanaa xamoo histoire asile, jàkkaarloog juge asile c'est tellement émotionnel. Yow boo jàkkaarloog juge da nga ko war a convaincre parce que da nga ko war a expliquer loo xam ne looy dund la. Xanaa xamoo juge yi dañ leen xa yow nee naa leen Selbé Ndom mii tëdd ba mu yàgg xool rewam yi, rew yi, xeesal bi foor def ko ay rew, mu naan ay saaru alxuraan la. Fit woowu mu am ak xam-xam googu mu am, wala mu jékki-jékki tëdd ba mu yàgg jàkkaarloog asamaan si, gis nuage yi, naan Jibril la ngi nii, naan maam Alaaji Maalik ñëw na fi démb ak maam Limaamu Laay. Xam-xam googu Selbé Ndom am, juge américain yi ñoo leen ëpp xam-xam.
Juge yi, boo jàkkaarloog ñoom di fen, dañ leen di wax, dañ leen di jàngal loo xam ne booy fen sa bët nii lay def, sooy fen sa nopp yi nii lay def, sooy fen sa kanam nii nga koy def, sooy fen nii ngay def. Ñoom boo jàkkaarloog ñoom di wax, du juge bi kese mooy wax. Juge bi kese attewu la, procureur yaa ngi toog, avocat city baa ngi toog, te ñooñu ñëpp ku ci nekk yéen pour ngeen xam ne américain yi dañoo aay. Demal tribunalu Amérique nga xool. Yow li ngay wax am na ku koy tàppe, te ki koy tàppe du xool fi muy tàppe, yow lay jàkkaar lool ngay wax mu di ko bind te du juum. Keroog ba ma demee tribunalu Amérique jàkkaarloog américain yi ci ticket, may fay ticket bi di wax, ndaw si naan karaca ko kuraca ko karaca ko karaca ko, ndaw si xoolul fi muy tàppe, li may wax lay bind te du juum, du def benn faute. Laa xam ne américain yi am na lu leen Yàlla may. Soo demee yóbbul leen histoire, da nga war a def histoire boo xam ne nii da nga koo jàng, mémoriser ko, mu nekk lu émotionnel, nga jàpp date yi, jàpp bés bi, jàpp histoire bi. Mais ñu ci bari Californie bindal nañ leen, wóor na Yàlla xamuñu sax lan mu lañ bind ci feuille bi. Ñu ci bari bindal nañ leen, xamuñu lan moo nekk ci feuille bi parce que jànguñu. Ñii daara ja lañ jóge, ñii alxuraan lañu jàng, dañoo dégg ni yoonu Nicaragua bi ubbi na, ñi ñaa ngi dugg Amérique, ñii jaay seeni seret, ñii jaay seeni watiir, ñii jaay seeni tool, ñii jaay seeni kër, ñii jaay seeni place, ñii seen yaay teggi natt, ñu daggal leen billet, ñu ne leen da ngeen di dem Amérique rek liggéey. Xalaatuñ woon ni sax lii yëpp da ciy am. Nga ñëw ba ci dëkk bi jàngoo, munoo bind, munoo liir, nga ñëw ñu tegal la histoire boo xam ne danga ko war a mémoriser, jàpp bés yi, jàpp date yi, jàpp histoire yi. Juge bi mën na fëllee fu ne parce que yow da ngay foog ne ci kaw lañ lay expliquer, mais juge bi mën na fëllee ci digg bi, juge bi mën na fëllee ci suuf. Yéen xamu leen ci histoire yi dara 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 dara. Man mi yéegoon ne dama leen koy wax, su ma leen waxee téeméeri dëgg du ngeen ko xool, benn juum te ngeen di xool, ngeen yéeg ne da ngeen may corriger. Comme que nag yéen maa leen waxoon ne leen bàyyi naa, te ba ma leen ko waxee dama toog jàpp sama ñaambur, gëj naa wax ci yéen. Fi mu ne nag yéen a ñëwati di ma yónnee ay audio, di ma yónnee ay vocal, di ma yónnee ay vidéo, naan ma Mbaaya gis nga li xew New York, Mbaaya gis nga li xew nangam, Mbaaya génnal wax. Soo duggatee ci live fu Kaliphone, man nag taluma leen, duma leen taalal live, waaye dinaa wax ci Kaliphone fii ñu lijjanti ko. Waaw, lii yëpp waxoon nañ ko. Aca wax leen bu ma kenn tudd nag.
Léegi xaaral ma teg vidéo.
Maa ngi sangu de.
Léegi vidéo bi moom ñu ngi si bind le 25 cinquième mois bii.
Vidéo yëpp yu bees la, dara yàggu ci.
Kali, vidéo yu bees la de. Mbaa li mu la wax dëgg la de, vidéo yëpp yu bees la.
Tëj leen micro s'il vous plaît.
Dozens of people arrested outside immigration court in Manhattan tonight, hours after ICE agents detained several people in its field office. This comes a week after a Bronx high school student was arrested by ICE. Ali Bauman has more.
You will be placed under arrest on the charge of disorderly conduct.
Protests erupted into chaos Wednesday night outside the federal immigration court in Soho. Officers and crowds clashing over barricades. About two dozen protesters taken into custody for charges that include obstruction of government administration.
People say, "Oh, let them come in legally." And when they try to come in legally and follow the court proceedings, they're being kidnapped.
The protests come hours after witnesses report several people were taken into custody inside the ICE field office in Lower Manhattan.
I've been working here for a couple of years and I've never seen either this many agents, let alone agents dressed in plain clothes, wearing masks, pulling people out of line. It's totally out of the ordinary.
Under the Trump administration, advocates say it is becoming increasingly common for ICE to arrest and detain migrants at their immigration court hearings. It's what happened to a 20-year-old Bronx high school student last week.
It's a catch 22. You don't show up for your court hearing, then you also then could be ordered removed from the country.
The Venezuelan student, identified as Dylan, was arrested by ICE at the federal immigration court in Lower Manhattan, where he showed up for a hearing on his asylum request.
They messed with the wrong people and they're messing with New York City kids.
Naveed Hassan, a parent on the city's Board of Ed, says he's been fielding calls from worried immigrant parents.
But the school was actively trying to help figure out how to get him back, and we're working with them, with the guidance counselor at the school. The mom is deeply involved in working together.
A spokesman for the city's public schools told me the city does not ask families to disclose, nor does it track students' immigration status, and that staff did not provide any information on this student to federal authorities.
Our schools remain safe, and we encourage families to continue to send.
Sëñ Pape, bu dee mën nga traduire.
Xam nga lii ban la? Léegi dañuy jàpp yaay yi di leen yóbbu, te fekk dañuy am seeni doom yoo xam ne ay américain lañ, ci étudiants yi lañ, fii lañ juddoo.
Trésor, maa ngi lay nuyu.
Yaa ngi dégg, ñii dañuy protester parce que nee nañ jàpp bi dafa metti. Xam nga léegi sax toogatuñu di xaar nit ñi ndax ñu ngi ñëw koot wala wuy si wuñu. Home Depot la ñuy dem di yenu nit ñi fépp fu ñu xam ne migrant. Moo tax yéen dajekat, yéen waa New York, kaay ma waxati, yéen dajekatu 116 yooyu di dajaloo di naan café, di jëri ndambe bi, di yëy mburoog ton beeg mburoog pastel yi, aka dam yee aka karta ki bii dëgër naa këng-këng, di waxtaane combat beeg open press bi. Bu yaboo ngeen arrêté. Fu ñu gis ni dajaloo fi am fa, am na fa, te ñi fa dajaloo waa booda bi lañ, dañuy ñëw. Home Depot bërki démb dem nañ fa, jàpp nañ fa sept personnes. Sept personnes la ñu jàpp. Sept personnes la ñu jàpp Home Depot. Dañuy dugg ci 7-Eleven yi. Léegi dañuy dem sax, am na dëkk yoo xam ne dañuy dem fekk la ci sa biir liggéeykaay, parce que Donald Trump dafa wax ne moom minimum nañ ko jàppal 35 000 personnes par jour. 35 000 personnes par jour. Man ci lii laay xëy suba, ci laay xëy ngoon, ci laay yendu, parce que immigré laa. Man sax seefu ma fii Amérique, kenn seefu fi. Bërki démb jàpp nañ fi benn jigéenu sénégalais boo xam ne bi sénégalais kenn ñemewu koo wax, kenn nanguwut a tudd turam, te def na fi presque 10 ans, du Nicaragua. Jigéenu sénégalais boo xam ne bu turam génnee dëkk bi dina yëngu. Fii lañ ko jàpp, fii ci Amérique. Kenn ñemewu koo wax, kenn nanguwu koo nàmpatal.
Ndax kii bi, si kii bi 3500 personnes par jour, 3500.
Déedéet, 35 000 personnes.
Non, 3500 la, da nga juum. Sànq kay.
35 000.
Non, vidéo bi kay loolu la wax, 3500 personnes par jour. Ah, 35 000 personnes dañ ko mën a jàpp par jour, xam nga lu.
Xanaa New York rek mën nañ fa génn 3500 personnes.
Non, loolu la ñu wax kay, par jour 3500. Pas 35 000 personnes par jour yombal
Non, 3000, 3000, 3000 par personne.
Ah, man de vidéo bi ma gis kon kali taalaatal vidéo bi.
Non, 3500.
ñu déglu.
Mbaye, doo may ma remplacer la, Mbaye.
Da nga juum, 3500 la.
May ma ma ñëw, Babacar. Man de man maa ngi ci 35 000, 35 000 personnes, 35 000.
Non, Kali, Mbaye dafa juum quoi, Mbaye dafa juum.
Malal ñëw comme ça, ñii ñëw wax lu ñu wax, après man damay dem nga gérer live bi. Sëñ Babacar, loo bëggoon dolli si lu ñuy waxtaan?
35 000 personnes la wax, parce que moom nee na dafa bëgg a def deportation boo xam ne kenn mësu koo def biir Amérique. Lii la Donald Trump wax, moo tax ñëpp seen fitti dafa tëf tëfi.
Ok.
Muy man mi yor passeport.
Léegi sëñ Pape, mayal ñii ñi ñëw comme ça, ñii nii bu ñu wàccee am na ñeneen ñu bëgg a yëg, parce que il est 6h22, man damay daw. Léegi nga des ak sa gars yi comme d'hab rek. Léegi
Bu fi kenn yéeg nag di rectifier sama 35 000 yeeg 3500 yi.
Kali, maa ngi lay ziar.
Waaw, bisimilah, waxtaan leen, man xam naa ne maa ngi daw sax.
Pambay.
Sëñ Pape.
Pambay, non, xaar balaa ngaa dem, dama lay am lu ma la
Après Malal taawu, après Baye, après Lamine. Ñii mun nga leen wàccee, après nga jël ñeneen. Man maa ngi leen di tàggu.
Kali, dama la bëggoon nuyu nag.
Gardien sax wàcc nañ.
Dem, daa am lu ma la bëgg a ñaan, Kali.
Yéen a ngi Amérique.
Kali.
Yéen a ngi si ay minuit ki 11 heures si guddi. Ñun 7 heures.
Kali, Balaa ngaa dem, daa am lu ma la bëgg a ñaan, Kali.
Ah.
Daa am lu ma la bëgg a ñaan.
Daa.
Daa am lu ma la bëgg a ñaan.
Baax na, bisimilah.
Dama bëgg na jàpp benn jour boo xam ne laay boo xam ne Amérique kase nga koy jegleen.
Amérique rek.
Kase kase kase.
Incha Allah, après tabaski bi.
Déedéet, déedéet. Kaliphone, Babacar, may ñu, amuñu seen jot tey. Bu leen rëccee, kenn du fi toog di leen waxal ndax xam nañ leen.
Pambay, ay information laa yor.
May ma, may ma, May ma, da ngeen jaaxle rek moo tax ngeen ñëw fi mu ne.
ay information yi mat.
Bu ngeen wax mani May ma, jaaxle bi moo tax
Man jaaxle ma de.
wax loolu.
Buñ leen waxalee ba pare dañuy tax duñu saaga ndey Kaliphone. Xam naa seen jikko de. Fi mu ne jaaxlee tax ñu ñëw nii di wut si ndimbal, waaye buñ demee ba lépp baax, may ma, bu lépp baaxee dañuy toog di ñu saaga.
Pape, gars yi fii
La.
Mbaye.
Pambay, Babacar mooy waxal yow de, Pambay, Babacar mooy
Pape, waa Amérique fii la ñu am nag yow tamit.
Mbaye.
Waaye dañuy xas de, dañuy toog di ñu xas.
Yow xam nga ni ñoom amuñu fii la ñu am.
Mbaye.
Kali, waa tëj leen micro yi ngeen déglu ma. Kali, yow xam nga jikkoy sénégalais.
Mbaye, ma ne.
Lamine, may ma ma ñëw. Gis nga fi mu nekk nii dañoo jaaxle, solution la ñuy wër. Moo tax ñu sukk ci laay bi. May ma ma ñëw, may leen ma. Xam naa leen, yéen maa leen nàmpal. Lu ma wax ci yéen dëgg la. Toog leen rek te déglu ma. Bu ñu jaaxlee ci la ñuy ñëw ne dañ dem seeti Mbaaya.
Kali.
Bu ñu jaaxlee Ci la ñuy ñëw ne nañ dem seeti Mbaaya. Moo tax ñu naan nañu jàpp bés spécial pour Amérique. Fi mu ne dañoo xamul ban solution Léegi nag xoola, buñ leen jàppalee ba pare, bu lépp baaxee, ñu dem taal seen live di nu may yekk lu mel ni mbelengaan.
la ñuy nangul rek, sëñ Pape, waa Amérique ñoom.
Te fi mu ne problème bi li muy demee, suñ nee nañ leen defal bés, buñ leen waxee dëgg duñ ko nangu. Yéen li may wax, ñiy seetaan live fi sax xam nañ ni li may wax dëgg la.
Waaw, Pape.
Ñu jaaxlee ni la ñuy ñëw, sëñ Pape, sëñ Pape.
Mais Mbaye, Mbaye, loolu du ñëpp de.
Ok, léegi Babacar, sëñ Babacar, après tabaski bi incha Allah, parce que suba le jeudi, tey le jeudi, vendredi tabaski ñëw na. Léegi après tabaski bi incha Allah dinañ def émission spéciale Amérique, nga xam ne dañ koy commencé 23 heures jëm ko ba heure bi fekk yéen da ngeen nekk ngoon bi, seen gars yi américains yi ñëpp.
Ma indi la ay borom xam-xam.
Kay may leen mi une minute rek ma wax ma wàcc.
Kan la noonu? Malal, wax ñëwal.
Waaw, man d'origine mauritanien la, mais actuellement je vis aux États-Unis. Mais li ngeen wax yëpp dégg la, parce que boo xoolee nit moom, balaa ngay dugal sa asile, il faut que nga xam li nga def sa asile. Ñu bare bare working permit bi moo leen intéressé ak social bi. Buñ ko amee rek dañu yaakaar ni am nañu lépp, fekk li nga dese moo bare. Man loolu lay conseiller sama mbokk yi. Man Mauritanien la, mais am naa mbokk Sénégal. Ñu bare bare loolu moo leen indal problème. Bu ñu taxawee ci juge bi, duñu xam sax lu ñu wax. Vraiment, man maa ngi fi ci yoon bi laa jaar, mais aw mu benn problème. Am naa juge, am naa sama kayit, maa ngi liggéey, aw mu benn problème. Mais damay ñaan gars yi toujours bu ñu duggal seen asile, nañu ko xool, nañ ko xool, parce que yow munoo dugal sa asile, xamoo lu ñu bind ci asile bi dara dara dara. Loolu du yoon. Vraiment, ñu bare jafe-jafe boobu la ñu am actuellement nii. Voilà, man loolu laa doon wax.
Yow si Nicaragua bi nga jaar?
Waaw.
Yow am nga sa asile?
Man amagum sama asile, mais maa ngi sama procédure.
Yaa ngi?
Maa ngi sama procédure, mais amum benn problème.
Waaw, li nga yor kay loolu ñëpp am. Ñun dañ doon laaj, est-ce que am na ku gagné gum ci yoon bi, koo xam ne jaar na border bi?
Xam naa ko, du jeex.
Am na ñoo xam ne téye nañ ko ba ñu jox leen ne gagné nga sa asile.
Barki Rasulullah, xam naa ñu bari gagné nañ seen asile, du jeex.
Waaw, damay bañ, xam nga africain mën na jékki génn, ñu rejeté ko, mu génn dalal xelam ne waay.
Billahi, billahi, man maa ngi liggéey ak benn sénégalais, gagné na asile am, billahi wa rasuli. Maa ngi liggéey ak benn sénégalais, benn compagnie. Actuellement ni gagné na asile am, billahi wallahi
taala. Non, weddiwu ma, mën na am mu am, mais gis nga sénégalais, parce que bëggul gàcceem, mën na dugg génn, ñu rejeté ko, mu génn ne barki rasulillahi, waxoon naa leen dama koy am waay.
Kali, Kali, Kali.
Aduna moom Loolu moom.
Kali. Kali, nga baal ma, même man mii sax, man mii ngay gis nii, ki ma dëkkal.
Waaw.
Gagné na asilam.
Bare na kay.
Waaye nag gis nga li nga wax nii, am na ñoo xam ne sax bindal nañ leen déportation, bindal nañ leen ko, mais duñ ko wax.
Ah déedéet.
Loolu.
Te gis nga li nga wax nii, ñu bëree baree bëri seen adresse yi ñu dëkk sax dañ leen wax ne leen képp koo xam ne nii am nga déportation, da nga war a wax ne am nga ko, pour ñi nga xam ne nii ñoom nga dëkkal, bu ëllëgee bu dara di xew ñi mën a préparer seen bopp.
Sénégalais boo may déport de sutura.
Mais nag li nga wax nii am na ñu baree bari dañuy nëbbu. Bari na ñoo xam ne nii tamit nag, wax dëgg Yàlla, amuñu, mais am na ñu commencé, am na ñuy am.
Kaliphone, Kaliphone, may ma, may ma ma ñëw, may ma.
Dama la ko ñaan, daa am lu may wax muy coupé.
Kaliphone, déglu ma.
Déglu ma.
Kaliphone, Babacar, may ma ma ñëw, après nga may ma paa bi ñu mbéj ca jàkk ja. Kaliphone.
Benn minute, may
tey may ma tey ci rëy fitu sénégalais ak ñàkk mën a wax dëgg. Xale bu góor bi ñu jàpp tey New York, xam nga dama la ne kër gi ma doon lekkee mbaxal, am na xale bu góor boo xam ne nii tey daf ma doon wax, mu ne ma moom moo doon indi gars yi, te ne moon bu ma ko joxee 1 million mu indil ma samay rak. Ma ne ko déedéet. Ma ne ko yow sa ñaari frère yi ñu jàpp, lan moo tax ñoom ñu jàpp leen? Xanaa dugaluñu asile? Mu ne ma Mbaaya, kenn ki ci boppam daf ma woo ba ne ma moom gañe na asile ba am na green card. Lii la waxoon mbokk ma. Foog ko frère bi ne ko man gañe naa sama asile te am naa green card te mi ngi ci loxoy ICE. Man am naa gëléem mi ngi gànnaar, duma ko gëm. Ñii di toog ñëpp naan la gañe nañu, gañe nañu, gañe nañu.
Wala di wax ak te naan la diw gañe nañu, duñ la mës a wan ne leen gañe naa, sama green card ngi nii, wala feuille asile baa ngi nii, gañe naa.
Mais Pape,
Man de gaw ma leen. Yow ma mën yow Malal Mauritanien nga. Déglu ma, yow Mauritanien nga, xamu leen fen. Yéen bu leen nit fenee sax da ngeen di jàpp ni dëgg la. Mauritanie du fen. Waaye bàyyi ñu rek, ñun xamante nañ.
Mbaye.
Ñun xamante nañ.
Pambaay, fi nga wax laa lay dëggal, Pambaay.
Waa kii ne gañe na asile ba pare, kii téye ko, ayis téye ko, xanaa kooku gañe.
Man am na ko ma audio.
Mbaye, ngir Yàlla nag.
Xaara, am na ko ma audio, moom nee na si bagage lay liggéey, nee na amul ku jaar Nicaragua ko am asile, loolu de la mu wax.
Day fen.
Laa jëm ak yow Kaliphone.
Billahi wallahi.
Na ma may Malal, na ma may Malal, na ma may.
Barki Rasulullah, day fen.
Kaliphone.
Mauritanien yi ñu ci am asile, téléphone. Mauritanien yi ñu ci am, ñu ci gagné seen asile du jeex.
Yéen Mauritanie ay réfugié ngeen. Yéen dañ leen di jàpp di leen jaay ay jaam. Yéen foog si ngeen am asile. Bokku leen ak Sénégal. Yéen ay réfugié ngeen. Histoire boobu ba tey mi ngi am, ñu ngi jàpp nit ñi di leen jaay jaam, te loolu rek asile la. Yow génn, yow nee naa la li coow Sénégal lañu, waxuñu Mauritanie. Mauritanie yéen bu ngeen taxawee, yow Mauritanie soo yóbboo sa passeport, ñu gis ne Mauritanien nga, dañ lay may asile, parce que yéen dañ leen di jàpp naar yu weex, dañuy jàpp naar yu ñuul yi di leen jaay jaam. Loolu dafa am Mauritanie. C'est loolu yéen a njëkk a nekk mu refusé yu mag yi. Yéen ku leen may refusé sax dafa soxor. Sénégal moo amul lu mu war a yóbbu pour am refusé, parce que Sénégal amuñu ñu fay jàpp jaam, Sénégal amuñu ñu fay dóor, Sénégal amul dara. Sénégal lenn rek nga mën a wax ni moom la ma mën a gañee refusé, muy góor jigéen nga, te góor jigéen fii da ngay indi preuve. Xanaa boo demee nga ni sama sëriñ damaa jàpp ga jaam, parce que esclave maraboutique mi nga fa. Boo demee nga sama sëriñ moo ma jàpp jaam, yóbbu vidéo yi, mën nga am. Waaye yéen Mauritanie moom da ngeen di gagné. Moo tax bu ma gisee Mauritanie bu ñu delloo sax, man daf may jaaxal, dama naan ndax original Mauritanie la wala waalo la juddoo wala
Non, bariwul, bariwul Mauritanie yi ñuy.
Waaw, léegi kon yow atteel at buñ nee amul kay, yow Mauritanien bokkuñ ci. Yow yaa ngi noonu gagné koo kay toogal rek xaar.
Non, man non, man damaa Non, man Kali, man damaa gis benn xarit bu may liggéey, maa ngi liggéey ak moom chaque jour. Kooku dafa gagné asile am ba duggal green card am. Man kay loolu dem ko teg sama bët. Dem ci teg sama bët, dafa gagné asile am ba duggal green card am.
Mbaaya.
Kaliphone, ma am lu ma la dëggal lu ndaw.
Est-ce que xam nga yow asile c'est une longue process? Man looloo tax boo ngeen ma nee gagné ngeen ko, yéen feuille xëy na paper lañ leen jox rek. Ngeen foog ni asile dafa long de, processus asile dafa long de.
Mbaay, Mbaay, kii.
Waa may leen Kaliphone mu eggali li muy wax.
2 ans la def.
Ma dafa am lu am solo lu ma bëgg a wax Kaliphone, foofu laa koy dëggal. Kaliphone, yaa ngi may dégg? Kaliphone, Amérique laa la wax, ñi aw si yoon bi. Gagné naa asile ak jot naa sama green card bokkut. Amul ku la mën a génne green card nii si live bi, na yéeg taal caméra am génne la green card am, amul.
Waaw, ga green card boo gagné sa asile, un an ngay toog green card.
Ah kon Kaliphone moo la benn secret fi ñuy joxe green card, foofu lañ bloqué jamono toon nii. Instant li Pambaay wax sànq, président bi mooy am green card yi muy nangu mooy waa Haïti. Gis nga déportation bi ngay gis nii du Sénégal kese rek, Mauritaniens si lañ bokk, Guinéens si lañ bokk, te Guinée moo ëpp coup d'état, ndax seen Guinée coup d'état la, Mali coup d'état la, Burkina Faso coup d'état la. Amul kenn kuy yéeg fii Californie ne la sama green card mooy nii. Xam la lay wax? Gañe naa, waaye jotakuñ seen green card. Nañ wax dëgg ji te leer.
Loolu lañ wax de.
Ah.
Mbaaya. Mbaaya. Allo Mbaaya.
C'est compliqué.
Bàyyi leen ma, damay witti sama kaani yi te sama loxo bi day saf kaani, bëgguma koo laal ci sama yaram bi, sama pray, sama yaram bu sensible mu koy laal. Wax leen rek te adresse.
Moom ba Mbaye.
Da ngay liggéey.
Mbaye, dama lay nuyu. Mbaye, dama lay nuyu.
Maa ngi lay fay, damay witti kaani, damay togg soosu kaani.
Ma ne yow li nga wax ne maanaam kii live bi buñ ko defal américain, buñ ko defal ñi nekk Amérique, loolu laa lay wax ne la nekkul ñëpp ñi leen di diingat. Yéen, yow ak Kali, ñi leen di diingat nekkul ñëpp. Man gis nga keroog biñ jàppee sëñ Saliou Ndoye, keroog bi nga duggee si live bi di wax, dugg naa wax ne Pambaay li nga wax lépp dëgg la.
Waaw, kooku dossier fu mu toll?
Nit ki da ngay nangu dëgg. Nit ki da ngay nangu dëgg.
May ma, may ma, may ma.
Waaye nag
Kaliphone, bàyyi ma wax foofu.
Kooku dossier fu mu toll, bàyyi nañ ko?
Gars yi fàtte nañ.
Non, man kay loolu moom xaw ma si dara, wax dëgg Yàlla.
Bàyyi nañ ko.
Ma ne loolu moom xaw ma si dara.
Dama gis waxaatuñ ci di.
Kenn waxatu si loolu kay, kenn waxatu si. Moo tax dëkk bi fii kuñ ci jàpp yow yaa am problème.
Ba tey Bàyyi
Information tey Kaliphone daa am jox benn information tey bu xew New York bi Pambaay di wax laay dëggal. Pambaay may ma.
Ba tey bàyyi wuñ ko.
Am information bi ma lay jox ba xew New York tey.
Waaye man xam naa la bu baax depuis Sénégal.
Ok Malal, kon kontaan nañu comme yow wax nga, am na ñeneen ñu.
Xam naa la si ay meeru Caam, xam naa la si Sele Caam.
Taawu Kali.
Xam naa la si ay meeru Caam, xam naa la si Sele Caam.
Lamine xaaral, da ngeen fekk ay nit. Taawu Kali, ubbi sa micro. Yow nag da ngay écho tout le temps. Ubbi sa micro bi fekk da nga wax, après Baye Fall ñëw, après Lamine ñëw ak ñooñu. Maas, tëjee sa micro. Xam nga lan mooy wax ji nag? Man damay tëdd, sëñ papa fi nekk. Live bi da ngeen koy réglé. 4300 personnes mu ñu fi nekk, kii di wax, kii di wax, kii di wax. Déedéet, kenn day wax, ngeen déglu ko, bu paree mu wàcc, keneen wax. Mais bu ngeen fi cuq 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 cuq, kenn du déglu, après nit ñi dañuy découragé. Man damay tëdd, damay dem. Sëñ papa fi nekk. Sëñ papa, mën nga tëj micro, mën nga wàccee, mën nga yégal, géral sa live. Sa live ak noonu, ñoom ñu ngi noonu. Léegi taawu Kali moo war a wax, mais moom day écho souvent. Bu taawu Kali waxee, Baye Fall ñëw, après Lamine ñëw, Maas ñëw, après Wel Window House ñëw. Sëñ Babacar bee bu waxee, bu la nekk nga wàccee ko, après nga yégal ñeneen, am na ñu bëgg a wax.
Kooku Kali.
Waaw.
Eh, Kaliphone.
Waaw.
Looj la.
Non, Kaliphone, on va le juger aujourd'hui.
Looj la, looj.
Waa ji.
Looj. Looj la, looj. Comme que looj nga xam, xamoo Baye Fall.
Léegi Baye Fall ñëwal.
Laay ja la, laay ja.
Ah.
Xam nga, xamoo man la.
Yeah, laay ja cité kii, waaw, naka mu ngeen?
Cité kii lan? Foo ndoo xale ba ndaw ba léegi nga naan ma cité.
Waaw, cité mairie wala du moom?
Ah, cité mairie, waaw.
Ah waaw, yow sama dëkkandoo nga ci.
Non, du soo dëkkandoo, yow dañoo màggandoo, fowandoo, dama defandoo lépp.
Sama dëkkandoo, ñoo bokk benn dëkk. Naka mu, yaa ngi Amérique?
Sant, maa leen di dégg, maa leen di dégg.
Heure bii de daan na la fekk marché HLM ngay jaay.
Ah, gis nga, ma koy toj, ma koy toj. Tey maa ngi fii di gars yi, maa ngi leen di dégg, maa ngi fii tey di ko toj.
Waaw.
Yoo xamante ne mais les waxul. Dama leen doon char rek, dégg naa waxtaan bi, nice na trop, macha Allah.
Naka foofu, mbaa mu ngi kii rek?
Waaw, lépp jàmm rek, ñun ñu ngi si jàmm moom, wax dëgg Yàlla, ñun moom
Yàlla defal jàmm. Sëñ Pape, man maa ngi daw.
Waaw, yoo xam naa dinañ déggante waat incha Allah.
Waaw. Loo bëggoon wax si affaire wala da nga doon nuyoo rek?
Waaw, dama doon siyaar rek, yow sama waay la, man xam naa affaire
Kontaan naa.
Waaw, yow mënuñu ci
Tijjul waale ñu fenêtre yooyu waay, ngir Yàlla.
Ah. Jaajëf. Lamine Cissé, ubbi sa micro, loo bëggoon dolli sëñ Pape dafa.
Kali, Kali.
Non, maa ngi lay Maa ngi lay dégg, damay
baal ma rek. damay nuyoo rek Kali wàcc. Xam nga man nekkuma Amérique, baal leen ma rek, man na c'est que damay toog ci suuf Kali, may ree bay yuuxu. Pape Mbaye laa wëtt.
Kali.
Pape Mbaye, Pape Mbaye.
Ah, yow da nga ñëw tamit.
Pape Mbaye laa wëtt.
Première
Première dame.
Kali, ñu ngi ziar.
Lu xew? Xanaa Nicaraguan nga?
Moom mu ngi Sénégal toog.
Déedéet. Déedéet, Pape Mbaye, nekkuma Nicaragua, maa ngi Sénégal, mais yow laa mënta muñ ku wax boo waxee pare ne bu kenn tudd sa tur.
Man de dem naa.
Dama leen xam, samay doom lañ, samay doom lañ, xam naa leen. Waa Nicaragua xam naa leen, samay doom lañ. Fi mu ne bu ñu bëggee dara dañ may neexal sëñ Pape, sëñ Pape, buñ paree nag taal seen live yekk ma lu mel ni xeme. Xëy aka maa leen xam, dama yàgg ak ñoom de. Léegi ma def ak ñoom 2 ans.
Pape Mbaye, barke Seydina Muhammad, yow da ngay gudd fan, billaay wallaay taalaay.
Ñu ñëw toog fii sama live bi naan ma sëñ Pape, sëñ Pape, aka maa leen xam. Babacar, jox ñu kaa bu bees bi am New York, nampal ñu.
Léegi nga ne soosu kaane bi acca.
Wax ba pare, après ñu loolu maa ngi yow la bàyyi ñuy wax ba pare, na la muy wax ba pare.
Ah, salaamaaleykum Kali Mbaye, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbaye, ngir Yàlla ak yonent ba, Mbaye, yërëmal nag waa Nicaragua yi. Mbaye, yërëmal waa Nicaragua yi. Wàññil Mbaye, wàññil Mbaye, sonal nga ñu de Mbaye, wàññil tuuti boog, wax dëgg Yàlla.
Waa léegi lii nag moo leen indil tey problème bii ngeen am ba tax ngeen jaaxle, xamu leen lu ngeen di def.
Non, non, du ñëpp.
Déglu ma.
Du ñëpp.
May ma waa, may ma Lamine, may ma Lamine. Parce que tey su ma ñëwee di leen wax loo xam ne nii dëgg la, su ngeen ci jaaree ngeen nekk ci seen jàmm ba du ngeen am problème, toog ci dëkk bi di liggéey, ngeen ne loolu sonal la, ngeen ne loolu ma war a ma wàññi naa leen wax li ngeen bëgg a dégg. Te yéen ku leen wax li ngeen bëgg a dégg, fii dëkk bi dafa am réalité. Xam nga tey bu ngeen di waxtaan ci Sénégal du ma ci wax. Tey bu ngeen doon waxtaane Ousmane Sonko du ma ci wax, su ngeen doon waxtaane Diomaye du ngeen ci wax, su ngeen doon waxtaane mbiru Sénégal du ma ci wax, lu dul lu ma dund Sénégal.
Mais est-ce que xam nga ne loolu du ñëpp? Est-ce que xam nga ne loolu?
Waaye yow wane nga ko, ndax boo yégee nga ni ma wàññil, dafa mel ni kon li may wax baaxul. Te man li may wax arrangé la.
Non, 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 du question baaxul. Du question baaxul de.
Waa léegi lan laa war a wàññi? Dëgg yi may wax, da nga bëgg ma nax nit ñi. Nekk
Nga yërëm ñu, non, non, dañuy yërëm, nga yërëm ñu laa moo tax ma lay.
Waa yërëm leen kay, ma ni yërëm leen kay moo tax ma leen di wax dëgg.
Ma ne, waa ma ne man Rue 11 laa la xamee, Rue 11 laa la xamee, angle Blaise Diagne bi ngay yow ak ay meeru Caam ak Sele Caam yëpp, dama la xam si ñoom laa la xamee bu baax a baax. Kon xam nga man xam naa la. Ku la tudd tudd ay meeru Caam, xam nga ne xam na la. Mbaye, ku la tudd tudd ay meeru Caam, xam nga ne xam na la. Waaye dama ne li ngay wax dëgg yi dafa métti trop, dafa métti trop, trop, trop. Moo tax ma ne la wàññil, yërëm ñu. Looloo
Léegi daal li ma leen di wax mooy.
Waaw.
Dem leen ngeen fekk Lat Joor fa mu toog, ngeen jàpp ci bopp bi dóor ba mu bëgg a dee. Wala ngeen dem fekk ñoom neex a dëkkal ñiy jàppaate. Ngeen fekk leen ci buntu Sorano yeeg Grand Théâtre yi.
Non, franchement parler nag, dama lay tooñ rek, mais wax dëgg Yàlla.
Comme que lii ngeen bëgg a dégg, dëkk baa ngi noonu nag. Waaye man bi ma ñëwee Amérique, man day sama histoire man nettali naa ko. Man bi ma ñëwee Amérique.
Non, loolu moom.
Mu leer ma ne asile moo ma dugal ci dëkk bii. Taluma réseaux sociaux, taluma wonewu, taluma dara.
Dëgg la moom.
Foo ma fekk maa ngi dugg YouTube di xool lan mooy asile.
Dëgg la.
Di xool lan mooy nangam. Keroog ba ma waree am passeport, ba ma waree am passeport ca Las Vegas, bañ ma nee ren ngay def passeport, at boobu yëpp chaque jour ma dugg YouTube di xool kuy dem interview loo war a sol, kuy dem interview noo war a defee, booy wut passeport noo war a wax, looy nangam, looy jàng, luy histoire yi, ba xam histoire réalité lan lay dajal. Keroog may ma ma ñëw maas. Keroog ba ma demee, ba ma jàkkaarloo ki may interview, macha Allah, Yàlla dafa def la ma doon jàng ci YouTube bi yëpp, Yàlla def ci loxoom ak yërmandeem ma mën ko. Waaye toog lijjantiwoo dara, yaa ngi wut asile, demoo YouTube, demoo dara, demoo jéem a xam lan mooy asile.
Mbaye,
xamoo juge bi boo jàkk. Maas, may ma, maay yéegal, maay wàcce, dama lay wàcce de, may ma ma ñëw. Ke kilifa laa, du ngeen toog tamit ne maay seen bàjjante, bu may wax du ngeen ma déglu. Du lii laay waxati ci yéen Nicaragua. Déglu leen ma. Yéen a ngi dégg, damay jambaan soosu kaani, te kaani dafa sensible, mën naa ko laal, laal sama poqataan wala ma laal sama xuur yi mu saf ci ba suba, te dama war a voyager. May leen ma ma ñëw. Yaa ngi dégg, dama ne ma booy def asile, asile dafa sensible. Soo waree dugal asile, da nga war a tout le temps nga dugg ci YouTube. YouTube boo fa duggee, loo bëgg a xam di nga ko xam. Ngay jàng lan mooy asile, état bi nga ne, ngay jàng lan, naka la juge di taxaw di jàkkaarloog asile, yan question lañ lay laaj. Yow mën ngaa jàng sa asile te doo jël avocat, doo ci fayante, nga dem jàkkaarloog juge bi, mu may la asile te doo ci am problème. Waaye yéen talu leen loolu. Une minute bi ngeen war a def ci YouTube, yéen a ngi toog ci live yi di pokkaleeru, di fël-fëlaale, di wax lu seen yoon nekkul, di wax lu seen yoon ne, di wax lu wow, di wax lu tooy, di wax di ratatati, di ratatati, di ratatati. Fàtte ngeen ne sax yéen da ngeen war a dugal asile, da ngeen war a jàkkaarloog juge. Fàtte ngeen ne tey ñëw ngeen ci dëkk bii te borom gerefaas bi day changé jikko, Lat Joor day xëy rek génne jaasi ji. Fàtte ngeen yooyu yëpp, ngeen xëy ba mu génne jaasi ji, problème amatul. Ngeen ne lan mooy solution bi? Fu ngeen dem ñu ne leen solution amul. Ndax kat buñ la nee boo wuyjee ñu téye la, nga ni soo toogee ñu ne la boo toogee mu gën a garaaw, kon solution amul. Boo wuyjee ñu téye la, nga ne léegi xanaa dama war a toog, ñu ne la soo toogee mu gën a garaaw, parce que warrant ngay am. Fuñ la fekk fii juge woo la, wuy ji woo ko, dee nga. Police lay jox warrant ne ko demal nga wëri ko. Juge moom bu la woowee fii Amérique, wuy ji woo ko, dee nga. Xanaa juge bañ la woo nga am déportation nga toog fi. Mais bu la juge woowee jox la bés, bés ba jot mu woo sa tur ñëwoo, warrant la lay jox. Su la joxee warrant nag mooy fuñ la fekk nañ la wëri ji dem jëli la. Américain warrant lañ gën a ragal, mooy américain yi yor fetal yi, black américain yi. Yéen nag ngeen gis problème boobu mu am, ngeen ñëw ne da ngeen di wut solution. Man xam ngeen ne bu dee man rek duma leen taalal live. Barki dem bi ma taalee live bi, Babacar mii moo tax moo ma message, ma wax ak moom, mu ne ma taala, ma taal 30 minutes, 1 heure de temps, 2 heures de temps, 4 heures de temps bi ma fiy toog, ma dem lal sama sijaada, julli, ñaan Yàlla, sant ko, gërëm ko, muslu ne ko mu sàmm ma. Tey bu ñu ñëwaatee ci live Kaliphone bii ñu sulli waat ko, dañ leen bëgg rek, mënuluñ leen dara nag, mënuñu wax lu leen jëriñ, mënuñu wax lu leen lor.
C'est vrai.
Mais ñu xelal leen.